La ñu koy njëkkee yoon la moom itam xëy na ak li ñëpp yi waxtaanee, tuddee ko terrorisme, Dakar en alerte. Fi mu tollu tembe, daanaka yéenekaay yëpp ñoom ñoo bokk xët, Fati.
Waaw, yéenekaay yëpp ñoo bokk xët, Pape Cheikh, ni ko L'Observateur waxee, Dakar en alerte. Ñu ne sax ambassade bu réewum France dañoo yokk seen communication. Loolu lañ mën a jàngatee ci yéenekaay bii di L'Observateur.
Ba ci réew mi, loolee la xëyee, attentat terroriste, Dakar sous la menace des djihadistes. Ay écoute téléphonique, maanaam ñi nga xamee ni ñoo ngi waxi téléphone te ñu njorti ni mën nañoo laale ak ñaawteef yooyu. Fi mu tollu tembe, enquête baa ngi wéy, surtout ak seeni téléphone. Ku yeb wax loo xam.
Yéenekaay bi di réew mi moom moo ko xamle. Ni nga ko waxee, ñu ne nag Dakar daal fi mu ne nii mi ngi ci menace su jihadiste yi, te it képp koo xamante ne si njort nañu ne yaa ngi def lu ni mel, seen téléphone yi sax das koy déglu ak lu ni mel. Loolu la yéenekaay bi di réew mi xëy xamle.
Ba ci Laas xëy na ak loolu, waaye la am ca France daanaka la gën a xóotal ci xëtu yéenekaay bi nii, la France en guerre, ay kàddu président wu France la d'ailleurs.
Waaw, Las moom moo ko xamle. Ñu gis ci xëtu yéenekaay bu njëkk bi roplaan buy sànni ay ndell. Mu ne nag, ñu ne nag, Pape Cheikh, fiefu waa Daesh ñi nga xam ne ñoom la ñu joxañ baaraamu tuuma, wala sax du ñoom ñoo revendiqué lu ni mel. Lu ci mën a am, Las yéenekaay ne France moom fi mu ne nii ma ngay jël ay missile di ko sànni foofee. Mu mel ni daal fi mu ne nii guerre bi tàmbali na.
Ñoom démb sax la ñu tàmbali seen tontu ci dëkk boo xamee ni fa mu ne njort nañu ni État islamique fa la am base. Loolee yéenekaay bi di Quotidien moom la xëyee ci xëtam bu njëkk. Ñoo ngi ci liir ni tontu Paris œil pour œil la wala œil pour elle. Alors riposte aux attentats de Paris, loolu la ñu liir ci xëtu yéenekaay bi di Quotidien.
Le Quotidien, œil pour elle la ñu mën a jàngatee ci xët bu njëkk bu yéenekaay bi. La ñu wax rek moom mooy fi mu ne nii ñoom noppi nañu, Pape Cheikh, ngir daal di ni ko yéenekaay bi di Laas waxee. Le Quotidien dàbbali ko sànni ay ndell ngir daal di fexe ba xeexaat ñi nga xamante ni si ñoom la ñu ne ñoo revendiqué bile attentat.
Paris bu dee jooy, Ndakaaroo ngi blindé wu. Loolee la ñu liir ci français ci xëtu yéenekaay bi di Le Témoin: terrorisme, Paris pleure, Dakar se blinde.
Dakar se blinde, loolu la ñu mën a jàngatee ci yéenekaay bi di Le Témoin. Paris pleure, loolu la ñu xamle nag, ndax ne ñu bilan bi yokku na fi mu ne ni, Pape Cheikh, dem na ba ci 132 yu ñàkk seen bakkan. Ñu ne nag armée ak gendarmerie ak police bu Sénégal fi mu ne nii ñu ngi taxaw tem jël seeni matuwaay ngir fas yéene aar li nga xam ne moom mooy Sénégal.
Moo tax ab laaj sampu ci yéenekaay bi di Enquête: lan moo tax Ndakaaru wala surveiller ay arrière am? Loolee mu ngi jëm ci wàllu terrorisme. Alors ci xëtu yéenekaay bi ñu ngi ci liir loolee, pourquoi Dakar doit surveiller ses arrières.
Enquête yéenekaay xëy samp ab laaj, ni nga ko waxee. Mu ne nag lan moo tax Ndakaaru di wattu daal ginnaawam ak lépp lu ca soxal. Ñu gis ci nataalu takk der yi ci xët bu njëkk bu yéenekaay bi. Fi mu ne nii, Pape Cheikh, la ñu wax rek daal Ndakaaru fi mu ne nii dafa toll ci fàggu.
Yéenekaay bi di Zoom xëy nag wàllu politique, waxtaanee APR bi mu ne fi mu tollu tembe mu ngi bëgg a tas ca Géejawaay. Aliou Sall déterre la hache de guerre avec Bougazelli.
Waaw, Bougazelli ak Aliou Sall, diggante ba, Pape Cheikh, daal fantasiro lañ ca gis. Yéenekaay bi di Zoom moo nu ko xamle. Moom moo maire bu Guédiawaye, rakk ci président de la République. Bougazelli député la, bokk ci parti bi. Fi mu ne nii jaarootuñu taal. Loolu mu nga xewee ci banlieue bu Ndakaaru.
Président des ingénieurs du Sénégal maire ba futtu la def. Loolee ñu ngi koy liir ci xëtu yéenekaay bi di Le Populaire.
Waaw, la mu gis moom mooy waxtaan nañu ak moom muy président bi lëkk kuréelu gi ingénieur yu Sénégal. Moom nag la mu wax rek, wax na ci lu jëm ci plan Sénégal ak émergent ak yu ni mel. La mu gis, Pape Cheikh, moom mooy fii ci Sénégal lépp lu jógee biti réew lu baax la, lu ñu defaree fii local la.
Luubal ak ñaawteef ci wàllu wérgu yaram, loolee ab gëstu la boo xamante ni tey jii gis nañu ko ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place ak bërëb bii ñu tuddee Afrique Santé. Daanu nanu ndax bëri na ci ay nit yoo xam ne ña nga foon di liggéey ci wàllu wérgu yaram et pourtant ay faux agent la ñu.
Faux agent, 11 nit, 8 yi ay jigéen, jàpp nañu leen, Pape Cheikh. Ñu ne sax dañu daalaan defal bilan ci lu toll ci ay simili yu néew ba noppi itam ticket bi ñu ko doon jaay 150. Lu ci mën a am, yéenekaay bi ne ñooñee moom ñeneen la ñuy waxati, waaye seeni mbir yoon teg na ca loxo.
Jërëjëf Dieng, ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey.